Ruknul xikam. Waraaci sabcata acdaa'in wa kun warican wa tub ila Allahi wandam kulla azmaani. In taxju annaka du fadlin cala axadin qabla annajaati gadan min ayyi insaani, faclam bi annaka du Jahlin wa zu safahin wa jaa'aka alcujbu wastidraaju shaytaani. Kun mustacidda almawti waxsha baghtatahu wa qahra nafsika admin kulla idmaani. Wa fi fu'aadika askin zikra aaxiratin wa dimnaha kulla waqtin ayya iskaani. Laa taxtarir bi xutaamin anta tajmacuhu lilwaarisiina ka ixwaanin wa wildaani. Yowma alqiyaamati laa yugni siwaa camalin camiltahu duuna ixwaanin wa axdaani. Mbokk yi, jullit yi, soppe yi, xarit yi, ñu ngi dellu si ci suñu ruknul xikam di wéy ci nasaaix yi. Mu wax ne ci ndénkaan yi ba tey, waraaci sab'ata aadain, mu ne nanga ma sàmmoon teel ak sa juróom ñaari cër yi. Nanga ma sàmmoon teel ak sa juróom ñaari cër yi, te nga doon ku ragal Yàlla foo tollu sàmm, te nga tuub dellu ci Yàlla, te ngay rëccu jamono bu nekk say péché, say bàkkaar, nga di ko rëccu jamono bu nekk. Loolu mooy bayit bi ci jëkk, waraaci sab'ata aadain wa kun warian. Juróom ñaari cër yi muy wax ne nag ma ko sàmmal, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yii juróom ñaar day ku ma ko sàmmal ma garantil la aljanna, ku ma ko sàmmal ma garantil la aljanna. Juróom ñaari cër ya yana mooy bët yi, nopp yi, làmmiñ wi, loxo yi, tànk yi, biir bi, pay mi. Juróom ñaar yooyu nee na ku ma leen sàmmal, yonent bi yoo ma garantil la aljanna. Man yatmanu lii haulaai adman lahul janna. Waaw, bët yi bu ci xool loo warta xool, nopp yi bu ci déglu loo warta déglu, làmmiñ wi bu ci wax musiba, bu ci wax loo warta wax, bu ci jëw, bu ci rambaaje, bu ci yàq gor, bu ci tuumaal gor. Làmmiñ a ngoog. Loxo yi bu ci fab loo moomut, bu ci lor kenn, bu ci lor kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaani. Jullit daal soo ko bëggee xam, ñu ne xam, mu ne mooy koo xam ne loxoom bii fasu ci yéene lor kenn, làmmiñam bii itam fasu ci yéene lor kenn. Kooku moo di jullit. Waaw, loxo yi bu ci fabloo moomut, Ci dóor, bu ci rey nit, bu ci bind, jël sa xalima bind loo xam ne day yàq deru gor, yooyu yëpp na nga ko moytandiku. Waaw, léeg-léeg nga gis ku bind article boo xam ne ci nit, boo ko jàngee dal di suur kooku àddina ak àllaaxira, te mën naa am sax fekk dara dara amu ci. Même bu doon dafa am sax, weer gor jaaduwul, as gor danga koy suturaal. Waaw, ndax ku Yàlla topp gisal la, ku Yàlla luñutu gisal la. Waaw, waaye Yàlla mi ngi ne tekk suturaal. Waaw, kon nag nañuy suturaalante. Tànk yi bu ci dox jëm fu neexut Yàlla. Waaw, biir bi bu ci sol lu daganut, lu lewut. Pay mi bu ko jëmee fu lewut. Sam pay na nga ko sàmm, bu ko jëmee foo xam ne lewu la. Waaw, loolu mooy juróom-ñaari cër yi. Mu ne boo foogee ni yow yaa gën kenn te demagoo ba yowmal xiyaam ba dugg àjjana, moom nga gestu ko séen ko mu ñu kale ko. Boo foogee ni yaa gën nit, xool nit jàpp ne yaa ko gën te demu leen yowmal xiyaam ba nga jàll moom mu des, mu ne na nga yëg ni faalam bi annaka zu jahli, xamal ne danga réere mbir te desem xel, danga réere mbir te desem xel. Waaw, te itam naw nga sa bopp, yëg nga sa bopp te seytaane jay na la. Waaw, yëg nga sa bopp te seytaane nax na la, jay na la. Kon fii ci àddina bul xool kenn foog ne yaa ko gën, tu koo taseel foogal ne moo la gën. Waaw, waaye bul daje kenn di ko xool bëtub maa la gën. Nee na loolu ku ko def, def nga njuumte bu rëy te seytaane moo la jay. Waaw, gënante fii dafa teel. Waaw, ëllëg boo demee ba yowmal xiyaam jàll dugg aljanna, sa moroom des, mën ngaa taxaw ni kii maa ko gën. Waaw, mu ne kun musta'iddal mawti, na nga waajal dee, foo toll na nga koy sóoraale. Waaw, waaw, foo toll na nga koy sóoraale. Waaw, ndax kat ci la, na nga ko bàyyi xel. Kun musta'iddal mawti waxsha baxtatahu, nga moytu mu bett la, boo sàgganee rek mu bett la. Kon nag na nga ko bàyyi xel, di ko sóoraale. Wa qahra nafsika adimin, foo toll itam na nga not sa bakkanu bopp bii. Kulla idmaani, na nga ko not bépp not. Waaw, na nga saxal, saxal, na nga ko saxal, na nga saxal not sa bakkan bi géppuk saxal, kulla idmaani. Waaw, bakkan dañ koy not, xeex ak moom, not ko, boo ko bàyyee rek mu jëmale fu la neexul. Mu ne itam sa xol bi nanga ci dëkkal di fàttaliku àllaaxira ak la ca biiram, àllaaxira ak la ca biiram. Loolu na nga koy fàttaliku, ci dëkkal ko ci, foo toll na nga ko ci dëkkal. Aya iskaani, mu ne nag nga wattandiku poña xiitam àddina mii nga xam ne yaa koy dajale. Laa taxtarir bi xutaamin anta tajmacuhu lil waarisiina ka ixwaanin wa wildaani. Mu ne ngalawaay bu mu la nax mukk poña xiitum àddina mi nga xam ne yaa koy dajale foo toll, te dajale loo ko kenn lu dul ay dona, say dona nga koy dajaleel. Loo fi dajale di ko denc, xamal ne say dona nga koy dencal.
Lu mel ni say bokk ak say doom, ñoom nga ko fi dencal. Mu ne yawmal qiyaamati laa yughni siwa amalin. Bu yawmal qiyaam, buñ demee yawmal qiyaam, dara du fa jariñ nit, dara du fa jariñ nit lu dul jëf joo xam ne moo ko jëfal boppam. Waaye doom du fa jariñ, xarit du fa jariñ, mooy duuna ixwaanin wa axdaani. Doom, mbokk du fa jariñ, xarit du fa jariñ, mbokk du fa jariñ, xarit du fa jariñ. Jëf joo jëfun moom rekk moo la mën a jariñ yowmal xiyaam. Waaw, loolu itam nañ ci bàyyi xel kenn ku nekk. Ndénkaane yooyu nga topp ko par benn benn bu ci nekk doyoon na bind, benn bayit bu ci nekk doy na bind, nga yendu ci xalaat, méditer ko. Waaw, loolu lu ama am solo la. Yal na Yàlla dolli ñu ndimbal, yal na ñu Yàlla taxawu ci zaahir ak ci baatin, ba léegi lépp loo xam ne dégg nañ ko ci nasaaix yi ñu mën koo jariñoo, ndax loolu rek mooy li am solo. Yal na ñu Yàlla may ñu yendu ci jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.